Salaamaaleykum internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey vendredi 13 novembre 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi. Ma ci ànd ak Kormama Boucar Ndour, maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la àjjuma, vendredi 13 novembre 2020, ñu ñëw ak yéen ci yéenekaay yi.
Noonu la demee. Tey top 5 fitness lañ ci àndal, borom postu njaare.
Waaw Lamine, ñu ngi leen di nuyu Omar rek, di nuyu waa Sénégal yëpp nag, rawatina waa Sine, waa Saloum, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar.
Noonu la demee Boucar, suñu làmb la ñu koy ubbee, mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ne moom mooy première réunion bi ñu jàpp ci côté le 19 bi. Mais nag li nga xamante ne moom mooy passation de service bi diggante Alioune Sarr ak Birame Sène moom moo bloqué woon lépp.
Waaw, mu mel ne nag maanaam passation de service bi bokk na si li nga xamante ne te maanaam moo xaw a bloqué lépp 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 jamono ji. Depuis loolu nit ñi mënaguñ xam ndax làmb dina dox am du dox wala dina am am du am. Waaye depuis loolu dafa mel ni daal lii bokk na si li nga xamante ne te maanaam moom la nit ñi doon xaar tey pour activités yi mën a démarrer, Omar.
Yaakaar naa ne itamit lu am solo la, parce que bu fi Alioune Sarr day jóge, war na fee bàyyi lu bare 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 ci ki war, te war na waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Birame Sène pour lépp loo xamante ne liy jëmale làmb kanam la, mu teg ko ci loxo Birame Sène.
Waaw, lépp luy jëmale làmb kanam rek wala jox ko lengay rek Omar, ak maanaam li mu fi jot a bàyyi muy document yeeg yeneen ak yeneen, maanaam yu bëri tey passation de service maanaam dafa am lu bëri lu muy ëmb loo xamante ni foog naa ne bokk na ci li gënoon tardel yu bëree bëri bëri jamono ji, Omar. Waaye am nañ yaakaar ne moom fii ak ay fan yu ne moom nit ñi dinañ xam maanaam fu war a di mujjee ki bërëm.
Incha Allah rabbi, réunion bi nag dañ koo jàpp ci le 19 novembre, maanaam balaa boobu wala ci date boobu dinañu amal réunion boo xamante ne nii nag moom mooy nekk première réunion CNG bu bees bi.
Waaw, première réunion CNG vers le 19 novembre, loolu la journal bi xëy bind. Mu mel ne nag maanaam tey Bira Sène ak équipe am, réunion hebdomadaire yi nga xamante ni te maanaam réunion yi nga xamante ne chaque semaine lay am, moom la CNG di amal. Mu mel ne nag waa CNG bu bees moom seen bos le 1er novembre lañ ko fas yéene def, Omar, fële sa arène nationale.
Nekk na lu am solo, nekk na lu nga xamante ne ni ñu bari ñu ngi koy xaarandi pour xool nag yan mesure la ñuy jël ak ci yan anam la ñuy liggéeyee, parce que comme ñun ñoo ko doon kaas ba ñu jëlee fi ki nga xamante ne moom mooy le président Alioune Sarr, bu fi Bira Sène ñëwee war nañoo xam bu baax a baax a baax lan mooy calendrier ak ci ban façon de travail lay teg gars yi.
Waaw Omar, loolu yëpp maanaam nekk na loo xamante ni maanaam comme yeggaguñ si moom, dañuy xaarandi rek fii ak ay fan yu néew Bira Sène bu commencé ak liggéeyam. Ni ñu ko waxee rek, maanaam dañ koy ñaanal rek yéen bi oyof rek ngir intérêt wu làmb. Kon na ko ñëpp dooleel, na ko ñëpp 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 jàppale rek, na ko ñëpp accompagner ngir mu mën a yëgale mission bi nga xamante ni tey moom lañ ko sas.
Waaw, dina am solo trop Boucar Ndour, waaye diggante Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2, ñaari roi des arènes lañu. Ñoom ñaar ñëpp ay frères ennemis la leen journal bi tuddee. Seen objectif nekkoon roi jël couronne bi. Fi mu toll nii nag Modou Lo li ko ñor moom mooy garder li nga xamante ne moom mooy couronne bi. Balla Gaye 2 nag moom mooy daw ci ginnaaw couronne bi, ginnaaw bi mu ko ñekkoon ba ñàkk.
Waaw, Modou Lo, Balla Gaye 2, roi des arènes, les deux objectifs des frères ennemis, loolu la ko journal bi titré rek, Omar. Mu mel ne nag maanaam Modou Lo tey li mu yor nga xamante ne tey moo nekk roi des arènes, moom la ku lumbër soxla, moom la Balla Gaye soxla jamono ji. Moo tax journal bi maanaam def jàngat boobu noonu tey si ñoom ne Balla Gaye 2 maanaam nan la war a mën a def tey pour reconquérir li nga xamante ni tey moo di couronne roi des arènes bi. Loolu yaakaar naa ne Omar dañuy yónni yàgg rek.
Yónni yàgg rek, moom itamit mu nekk ci liggéey bi te bay waaram, te xam ni na mu doon na ma ko amee woon moo gënoon a métti te booboo gënoon a jafe. Kon yaakaar nañu ni bu ci nekkee rek dina ko am. Waaye ki nga xamante ne ni Boucar, 8 ans sans défaite, tegle 10 victoire, Eumeu Sène ñëw këppoon yelwaanam, moom la de Guiers numéro 2 mu war a jàkkaarloowaat ak Eumeu Sène. Mu nekk làmb joo xamante ne ni certes làmb revanche la, ndax bëri nañu ñaari yoon ñu nul benn bi, beneen bi Eumeu Sène daan ko, ñu war a jàkkaarloowaat pour une troisième fois.
Ñu war a jàkkaarloowaat pour une troisième fois moom Lac de Guiers 2, ginnaaw bi mu tamit toogee lu tollook 8 ans yoo xamante ni tey maanaam amu si victoire, amu si benn défaite, am 10 victoire yu tegalantoo. Moom Eumeu Sène ñëw këpp yelwaan bi. Tey nag ñu fas yéene jàkkaarloowaat, Gaston Mbengue tëggu ko, mu war a nekk nag maanaam combat choc, combat boo xamante ni tey combat de relance laa ko tuddee pour ñoom ñaar ñëpp, parce que ku si nekk tey maanaam tey waroon nga mën a ni war na mën a fekk maanaam ñuy wax si combat royal. Eumeu Sène sax gaa couronne bi la perte, waaye Lac de Guiers 2 tey ni war na fekk ñu naan mu ngi bëri combat royal. Kon yaakaar naa ne loolu noonu maanaam combat de relance lay doon pour ñoom ñaar ñëpp, Omar.
Am na itamit li nga xamante ne ni day baax ci bés boobu noonu ci ñaari côté mbër yëpp Boucar, muy côté ambiance dinañ koy faral di gis ci côté Eumeu Sène, côté mobilisation itamit dinañ ko gis, mais Lac de Guiers 2 itamit war nañu ko cee gis.
Waaw, Lac de Guiers 2 war nañu ko see gis. Loolu yëpp bokk na ci li ko gën a handicapé sax, muy côté ambiance, côté mobilisation, yooyu yëpp bokk na ci li ko handicapé ci carrière am. Waaye nag li leer ba leer mooy ko ne foog naa ne bii moom mooy sànni tàccum. Xëy na fii nii maanaam la war a gën a mën def defee preuve, waaye fii tamit la war a gën a mën a wonee boppam si côté lan, côté mobilisation, côté ambiance ak leneen ak leneen.
Kon ñu ngi ñaa ngi koy xaarandi. Lac de Guiers 2 doful, staffam dofuñu. Yaakaar naa ne dinañ xool li làmb laaj tey ñu def ko, parce que tamit mbër tey faaw mu am noo mel, faaw mu am comportement boo am, faaw mu am nooy saafantoog say am di jàmm, say supporter ak ñi lay bëgg, parce que tey nga am combat, ñi ñi dagg seen yite, dagg seen xaalis, di jënd seen tiset, fere seen alal ngir yow. Noonu yaakaar naa maanaam am na loo leen war a fayee en retour. Kon yaakaar naa ne loolu Lac de Guiers 2 muy Eumeu Sène dinañ ci gën a bàyyi xel bu baax.
Dinañ ci gën a bàyyi xel parce que nag làmb moom moo mel noonu, njaboot la goo xamante ne nii faaw nga dem ci njaboot gi yëpp. Waaye âge de retraite bi ginnaaw 45 ans ba ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2 le Marodi, ah, dafa mel ni dafa décidé nag pour duggaat ci làmb ji, Boucar.
Waaw Omar, mu mel ni Baboy dafa décidé pour duggaat ci làmb ji. Moom la journal bi xëy bind rek ginnaaw bi nga xamante ni tey maanaam dañoo yokk âge de retraite ci au delà de 45 ans. Waaye su fekkee ne moom ni journal bi bind que ne moom maanaam dafa atteindre âge de retraite am en 2017, bu fekkee ne 2017 la am 45 ans, ñi ngi naan 2016 la. Kon même bu fekkee ne dañu si yokkaat 3 ans ba 48 ans sax, yaakaaratuma ne dina mën a bëri, parce que ñu ngi si 2020, ñu war a dugg saison 2020 2021. Kon moom Baboy moom yaakaaruma ne am na chance tey pour mën a takkaat ngemb, Omar.
Ah mais Boucar Ndour nag, yaakaar naa ne moom Balla Gaye numéro 2, période bi muy bàyyi bëri mi ngi woon ci digg ndëndëm, ndax bi muy bëri ak Baye Mandione di ko daan boobu ak léegi su ma juumul def na 4 ans. Kon ci biir 4 ans yooyu noonu, même bu ñu ñëwee 3 ans lañ ci yokk, kon nag moom day daal di gën a ranger ngemb bi, gën koo weer mu gën a wow, parce que nag ngemb moom xanaa ñu def ko 50 ans pour mu tooyal.
Waaw, pour mu tooyal ko ñu def ko 50 ans. Ni ma koy waxee rek, man moom personnellement Omar, maa ngi si 45 ans yi ba tey rek, parce que sport de combat la. Balla Gaye 2 tey 7 ans la bëre jël roi des arènes. Modou Lo tey bëre 9 ans def combat royal. Ama Baldé bëre 12 ans ci làmb du war a bëre combat royal. Kon yaakaar naa ne tey ku bëre ba bëre lu mot 20 ans, Omar, loo amul ci làmb dootoo ko am. Te li si des yaakaar naa ne soo moytul humiliation lay doon ak gàcce. Te âge de retraite bi moom, ni ko médecin yi waxee rek tey, docteur Alioune Sarr tey, muy professeur Raymond Diouf, muy professeur Ardo, nga xamante ne ay médecin lañ di yëngatu si sport, buñ ne d'accord depuis lors nanguwuñu yokk âge de retraite bi, pour man maanaam ñoom xam nañ ni risque yi si nekk ak làmb liñ ni mu méttee. Bëri simple rek dafa métti, boo xam la nag bëri dóor Omar, ay kurpeñ di jóge fu ne di dal fu ne. Loolu yaakaar naa ne ku nekk ci làmb, nekk ci lu ëpp 20 at te amoo ci li nga ci bëgg am, pour man dootoo ko amati. Pour man tey kuy bëre ba am 45 ans, Omar, nga defi beneen business bu dul làmb, ku loo jot a foraatu sax nga investir leneen, pour man tey moo gën ngay rey sa bopp ci làmb, parce que dina fekk boo yi gën a saf, gën a am doole, gën a sadik boo yoo xamante ni Omar, waaw, yaa ma gën a xam daal yow li ne ci làmb.
Ah man day ginnaaw mi ngi entraîné ci Olympique Club di ànd ak Balla Gaye numéro 2, mais Boucar, làmb dafa am nu mu mel. Xale yi, ñenn ci xale yi sax laay wax, amuñu xolu làmb, parce que buñ lay jàpp moom dina la jàpp ci gàllaaj bu doo yëngu, buñ la dóoree da ngay yaakaar ne sax yow àdduna day tukki. Te moom Boucar def na ci làmb loo xamante ne nii fi mu toll nii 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 rek rafet na, war naa mën a toog, ndaxte bu ñu waxee ñu ne seul Balla Gaye numéro 2 moom moo génn ci làmb ak victoire ci ténor yi.
Waaw, ak victoire ci ténor yi. Kon tey bu naree ñëwaat Omar, yaakaar na ne loolu moom maanaam daa nar a pari rek, liñ ko mën a waxee rek pari risqué la, nuñ ko mën a waxee, pari risqué la nar a def. Moo tax daal su jamono ji moom aw ma yaakaar sax ne maanaam azam tey dina ko man, dina ko may mu mën a bëre, parce que su fekkee ne bi muy bëre daf bi muy bàyyi bëre amoon na 45 ans, te boobaak léegi ëpp na 3 ans, yaakaaratuma ne tey licence am tey dinañ ko mën a renouveler, Omar.
Nekk na loo xamante ne nii dañu ci yónni yàgg rek, ndax tey sax man mii sax aw ma ci yaakaar. Boucar Ndour, les de ginnaaw bi mu toogee toog bu yàgg, fi mu toll nii nag mi ngi tëkku mbër yi nga xamante ni ñoom la bëgg a bëreel, ndax bëgg na bëre ak Amaneex, bëgg na bëre ak Malick Niang, bëgg na bëre ak Yékini Junior.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen sax ñu mu war a mën a bëreel tey moo ngi fi tey. Ñooñu mu lim ñooñu ñëpp kenn amu ci combat, ba si Moussa Ndoye ak ñeneen ak ñeneen tey ñoo ngi fi amuñu combat. Te ni ma ko waxee rek, mbër yi moom ñoom ñooy perte seen biir, parce que ñoom ñoo war a mën a mayante xaalis seen biir. Kon nañ bëre seen biir, mayante xaalis, at yi xaaru fi kenn. Kon loolu yaakaar naa ne maanaam lu jot a bàyyi xel la.
Lu jar a bàyyi xel la, ndax nekk na loo xamante ni lu am solo la, Boucar Ndour. Waaye ba tey rek ci journal bi nga xamante ni moom mooy suñu làmb, bari na ay nit yoo xamante ne ñi ngi wax ci mbirum CNG, ñi ngi wax ci mbirum Bira Sène, di xamal que ne Bira Sène nit la koo xamante ne nit kuy déglu la.
Waaw, nit kiy déglu la. Émile Wardini moo ko wax, nekk ancien deuxième vice président du CNG. Moom nag li muy xam ne mooy ko ne Bira Sène est un homme d'écoute. Homme d'écoute nag boo ko nekk, yaakaar naa ne loolu baax na, maanaam di am dégg-dégg boo xamante ne maanaam da ngay déglu nit ñi, ku ñëw ak problème am, ku ñëw ak li muy kaas, nga déglu ko ba pare maanaam mën a xam li si war a mën a juger wala mën a transiger. Loolu yaakaar naa ne maanaam bokk na ci li nga xamante ni tey maanaam leadership, esprit leadership la, wala leader war na doxee noonu. Ba tax na moom daal am na yaakaar ne Bira Sène moom maanaam war na mën a gérer li nga xamante ni moo di CNG bi ak brio, ba nit ñi sax naan ko ne bu mandaam jeexee dañ ko renouveler waat, ndax maanaam am ci moom satisfaction am.
Waaye yaakaar naa nag bu dee noonu la ko waxee te noonu la amee, Boucar Ndour, nekk na loo xamante ne ni sooyee la bu ñu doon ñaan, ndax da jàpp ñenn ñi nee nañu Alioune Sarr daawul dégluwaate.
Daawu la may sax pour nga wax ak moom, te bu dee Bira Sène day ñëw moom pour di la déglu ngay wax ak moom, yaakaar naa ni loolu rek différence la.
Loolu lépp différence la te avantage la tamit, Omar, ni ma ko waxee rek tey, maanaam tey communication bi tamit maanaam gën a bar rek, maanaam comme dañ la dénk tey, nit ñi dañuy tout le temps dañuy bëgg di xam liy xew. Kon bu nit ñi di xam liy xew rek, problème du am. Mais su fekkee ne maanaam tey dañ leen dénk dara, yow liñ la dénk nga jël ko tëjoog si moom biir néeg, kenn mënul gis li la dénk, doo wax nit dara. Loolu yaakaar na bu demee après nit ñi dañuy ñaaw njortu. Loolu bokk na ci li ci loo xamante ni tey maanaam tey nit ñi daan lañ ko naqaru ci CNG bu njëkk bi, te am nañu yaakaar ne CNG bu bees bi moom loolu du ci amee, incha Allah.
Incha Allah. Journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci sortie des acteurs de la lutte sans frappe. Mu fësal ci Manga 2, mu yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci le ministre des sports Matar Ba, nga xamante ne ni ah Boucar, ñoom ñaar ñëpp yàgg nañ ci làmb.
Yàgg nañ ci làmb, Omar. Muy fii nag dafa daf si am sax, parce que du ma ne waaw sortie des acteurs de la lutte sans frappe, maanaam nekkul ñëpp, parce que acteur de la lutte sans frappe tey, Omar, dafa yaatu. Waaye am na si daal ñeneen ñoo xamante ni tey maanaam ci acteur lutte sans frappe, maanaam bëgguñu Manga doon nekk premier vice président chargé de la lutte, maanaam nekk deuxième vice président chargé de la lutte traditionnelle. Moom la ñuy wax nag, te jàpp nañ ne maanaam Matar Ba moom li mu def maanaam neexu leen benn yoon. Buñ ko sañoon, balaa moo tabb nit tey di ko jox muy jiitee lutte simple, dina leen consulter. Ba tax daal ñenn si ñi nga xamante ne tey maanaam ñoo di association wu lutte sans frappe yi daal di ko naqarlu daal, bu ñu ko sañoon duñ fa teg Manga. Waaye ni ma ko waxee sànq rek, bay wéy na mbuus. Kon pour man tey nañ ñëw ànd ak Manga liggéey ngir intérêt wu làmb, Omar.
Ngir intérêt wu làmb, mu nekk loo xamante ne lu ñuy xaar la ñun ñëpp. Waaye Reug Reug bi nga xamante ne ni Boucar champion la, ndaanaan la, muy yëngu ci làmb boobu ba tey amagul defet, ba pare di dëgg ma lu am solo. Journal bi daal di koy fësal, moom itamit muy yëkkati ay kàddoom ci Alioune Sarr.
Waaw, ci Alioune Sarr li muy xam ne rek mooy que ne maanaam bureau bu CNG bu bees moom nee nañ amuñu droit def lu gën a yées que li fi Alioune Sarr defoon. Kon maanaam ñooñu war nañoo def le plus. Kon ni ma ko waxee rek, war nañoo yeggale maanaam fi Alioune Sarr yem, fa la ñu war a tàmbalee rek jëm kaw. Ba tax na moom Reug Reug loolu la wax ci bureau CNG bu bees bi, Omar.
Yaakaar naa ne am na solo torop te leerali tey loolu rek la woon.
Waaw, leeral yi loolu la woon rek, Omar. Te di bëgg ñëpp, di ziarwaat ñëpp rek, Omar, di nuyu Ale depuis Turquie, sama frère, sama président fans club, sama Thomas Boucar Dione depuis Turquie. Dem na fa temps yi nii, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu sama gars yëpp, ñoom si sengaan si tor seen sama grand Semou Diouf borom jaxaw, maa ngi koy bëgg di ko ziar bu baax a baax. Laay bu dee borom sanga, borom Sandaga, maa ngi koy bëgg, ñoom ngóor, ñoom góor a gaa yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee ki nga xamante ne moo di Cheikh Ndaw, Baye Gueye, Lam Star, Mame Thierno, Seydina Aliou ah ak Soxna Fatou, sama gars yi, maa ngi leen di bëgg di leen ziar, di nuyu Paco VIP depuis Sandaga, maa ngi koy bëggee, di nuyu Ibou Thiadiaye fans ordinateur ak Ibrahima Diouf Séri Kumba depuis France.
Kañ ngay dem entraîné ji? Temps yi Lamine am na doole de, mi ngi top 5 fitness.
Lamine mosul entraîné foofu, dafay dem di photo rek, waaye entraîné wul, Omar. Waaye maa ngi koy xaar rek, su bëggee ma fekk ko fa wala mu fekk si ma saal rek, ma defal ko affaire, moom xam na mu baax.
Kon ba suba ak jàmm.
Waaw, ba suba ak jàmm rek, di bëgg waat ñëpp rek, di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na jàmm sax si réew mi.